Kii daal dañ koo takk ba pare abandonné ko.
Macha Allah. Abandonné nga ne abandonné ko.
Abandonné ko. Waaw. Abandonné gi nag, bi mu koy doog a takk abandonné amut. Chaque jour rek mi ngi ñëw. Chaque jour rek mi ngi ñëw. Suba ngoon guddeeg bëccëg, salaamaaleykum, mbaa yaa ngi ci jàmm, salaamaaleykum, yaa ngi ci jàmm. Ndaw si nee ko nee naa fepp. Mu takk jóg.
Dem.
Waaw, bàyyi ndaw si. Ndaw si nag ànd ak i mbokkam ak i xaritam, am di jàmmam, ñu koy jàppale, di ko jox ay ordonnance, di ko toppatoo ba mu am doom. Ñu koy woo, kenn jotu ko. Ndaw sa ngénte. Ba fi mu ne nii, ndaw si jënd kuus di toppatoo ba booy baa ngay dem di jàng, waaye baayam daal yoonam nekkatu si, daal lànk daal abandonné ndaw si ak doom ja. Kooku moom ndax am na àtte?
Ah, def na lu ñaaw de. Waaw, def na lu ñaaw. Jigéen kenn du ko abandonné noonu. Ndax da, waaw, daa bokkoon ci charte yin lay mayee jabar. Ay ponk yoo xam ne benn boo ci dajji sëy bi, ndaw si mën na koo tasi. Yaa war a dëkkal. Yaa war a dundal. Yaa war a woddu. Yaa war a joxe can. Yaa war a joxe ay. Xam nga ay?
Ay. Mooy togg daal.
Xuma loolu de, ay.
Ay mooy togg de, yaa aaya togg.
War a ànd ak moom boobu sëy.
Ànd dem fan? Waaw, moom kay bu sëyi, sëyi mooy mu ñëw.
Xam nga tey boo amoon ñaari soxna.
Waaw.
Ñu maanaam takk nga kenn.
Waaw.
Nga dem ba yàgg takkaat keneen.
Waaw.
Kii nga takk nii bis ni tey.
Waaw.
Po farata la ci yow par force nga dem këram ngeen ànd jaxasoo yéen ñaar. Sëy boobu.
Ànd jaxasoo kay mooy ñu takk bés bi. Jaxasoo gi mbooloo mi bari bi bëgg a dee.
Léegi nag tey boo bëggoon a toog kër aawo bi rek ne doo fa dem. Su boobaa dajji nga benn kenu ci li téye woon sa sëy bi yow.
Ah, maam nga toog fenn fi bañ a dem fi si des.
Takk ba pare rek toog fii jaaxaan. Ne fee moom du ma fa demati. Dajji nga benn ponk ci li yenu woon seen sëy bi yéen ñaar.
Mais boo fa demee ba ëmbal ko nag kay, bu la neexee ginnaaw.
Waaw. Bàyyi gi ajuwul ci njëkk ak mujj de. Bu fekkee dafa dem ba ci yàgg mu abandonné, daanaka moom mook mu ñàkk a tàmbalee yem. Jëmmi abandonné gi moo dul yoon, mooy da nga ko war a joxe ay benn. Da nga ko war a woddu bu raflee, da nga ko war a dundal bu xiifee, da nga ko war a dëkkal ci barab bu dee amul fu mu dëkk. Gis nga yii ñooy ponk yi nga xam ne ñoo yenu sëy bi. Yii boo ko màbbee sëy bi day daanu. Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nnisaai bima fadala allahu baaduhum ala baadin wa bima anfaqu. Sunu borom dane jigéen ñi, góor ñi laa leen dénk ñu taxawul ma leen, ñu kufriiral ma leen. Ngir lan? Sama ngëneel la, man Yàlla maa ko wax. Ñaareel bi ci des, ngir li ñu doon dépensé seen alal, ñëw joxe can, joxe may gu njëkk, bu xëyee nga jox ko mu dund ak yu mel noonu. Kon qawwaamuuna du caage ne maay sa kilifa kese, déedéet. Mais yaa ko war a dundal, waroo ko abandonné. Beneen bi ci des mooy biñ lay may dañ ne am na charte buñ ci teg. Charte bi mooy fa imsaakum bi maarufin aw tasrixun bi ihsaanin, mooy kii ñu la jox da nga koy téye ci njekk ak teraanga. Soo demee ba mënutoo koo téye ci njekk ak teraanga, nga delloo ko ndànk ci rafetal. Loolu mooy yoon. Waaye téyewuma, bàyyiwuma, di xoññañal, di toroxal. Loolu
mu am doom, mu ne ngénte woo, ngénte li day farata wala?
Waaw, tuur deret bi moom.
Yow baay bee ko war a def wala yaay ji?
Non, baay ji la Baay jee war a rendi gàtt.
am ku ko si def baax na. Baay bi la war.
Waaw, kenn waxu ko mu woote ay ngénte lu rëy. Waaye xale bi dafa am sañ-sañu, àq la boo xam ne bu ko baay bi deful, yoreel na doom ji àq ba yowmal xiyaam, mooy rendil ko gàtt. Lenn doo ngay tax mu wàcc ko, mu ne mënu ko, maanaam da ko yorul.
Yorul.
Te bu ko yorul, li gën mooy tey la àllarba amu ko, dañ naan ko àllarba bii di ñëw boo ko amee nga rey ko. Su ko amul àllarba ci topp, bu ko amee mu rey ko. Loolu mooy bëtal ci lislaam.
Su ko amee bañ.
Su ko amee bañ nag, àq la yoreel xale bi, maanaam àq jooju xale bi dana ko topp ba ci kanamu Yàlla.
Même ndaw si àq la ko yore, waaye amul fenn fu ñu ko war a mën a dumaa.
Ndaw si sax moom daanaka ngénte li amu ci dara.
Non, pas ngénte li, comme ça abandonné.
Abandonné ji. Non, kooku bu ko ndaw si baalul musiba am. Àq ak bàkkaar du benn de. Àq Yàlla du la ko baal.
Yàlla du ko baal.
Ndaw si rek moo ko mën a baal lim ko waroon a jox mu lekk te joxu ko mu lekk. Waroon koo jox mu naan, joxu ko mu naan. Waroon koo woddu te woddu ko. Waroon koo dëkkal te dëkkalu ko. Àq jooju bu ko ko ndaw si baalul ba yowmal xiyaam, ndaw si da koy taxawal ci kanamu Yàlla.
Da koy taxawal kanamu Yàlla.
Moo tax loolu moom.
Léegi ndaw si moom it ñaata at la war a mën a toog wutaat beneen jëkkër si am na te mu ginnaaw mayu te mayu ko ko baat?
Waaw, moom day bu fekkee déggatu ko fenn.
Waaw.
Mi ngi woote du ko jot. Ñi ngi wër xamul fu mu nekk. Su dee mënatul, day dem déclarer imam.
Ak ña maye woon. Ne leen sama jëkkër dey toog naa ba sonn gisuma ko. Dama bëgg génn ci sëy bi, nan lay def? Ñu ne ko ndax xam nga fu mu nekk? Mu ne xaw ma. Ñu dem ci mbokk yi, ah diw fu mu nekk? Ñu ne diw de kenn déggatul ci moom dara. Kenn xamul fan la ne ci àddina bi, moom munoo koo woo jot ko, doo dégg ci moom dara. Ñu ne ndaw si toogal nga xaar ñu gëstu. 4 ans.
4 at àpp encore.
Jàpp 5 ans.
Mu we.
Buñ déggul ci moom dara. Ñu ne la ténjal jàpp ne dee na. Nga ténj 4 weer ak 10 fan, ñu ne kon sa jëkkër dee na. Su boobaa sëy bi tas na.
Léegi bu sëy bi tasee mu egsiwaat nag?
Waaw, bu ñëwaatee su la fekkee am nga beneen jëkkër ba ngeen ànd, ñàkk na.
Day perte.
Ah, su fekkee amugoo jëkkër nag, bu neexee mën naa doxaat ñu mayaat la ko.
Ah, il faut mayaat.
Ah, ma sëy bi jeex na, ténj na ko ba pare. Léegi nag
Léegi kon ñi naan ay boo takkee sa jabar boo ko bàyyee xaw ma ay weer ak nangam rek amutu fi jabar ak yooyu.
Ah déedéet déedéet, weer tuuti na de.
Ndekete ay at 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 4 at.
4 at jàpp 5 bu dee kuñ déggul benn xibaar. Bu dee ku ñuy dégg xibaar.
Mais bu dee koy ñaan baat mu bañ nag?
4 mois.
Maam koo xam ne may ma baat mu bañ, may ma baat mu bañ, maam takkiwaat soxnaam nekk ak moom bala foofu mayu la baat.
Loolu Waaw.
lijjantiwu la, faalewu la. Boo ko woowee téléphone sax mu coupé la.
Benn góor amu ci droit.
Da nga ko war a may baat daa wala nga bàyyi.
Mbaa nga téye, da ngay téye wala nga maye baat. Waaye naan ko Duma la may baat te doo sëyi, foofu laa lay gaare ba pare dem takki beneen jabar.
Att ñàkkal nag. Waaw.
Bu ndaw si amee fayda, bu demee tribunalu lislaam, bu fa fekkee xaadi ba da koy tas. Bu fekkee loola amu fa, na dem ci juge yii mu xam fii ci àddina. Su dee kalaame ne ko imam bi, waa ji dañ koy woo, ay mbokkam woo ko, ñu ne ko kii may ko baatam mu dem. Su fekkee buggatoo sëy ak moom, su ko neexee nag mu laaj alal. Su ko neexee mu ne comme ndaw si moo bëgg a dem, na ma delloo sama alal.
Même moom bu fekkoon daa am lu mu ndaw si moom baat na kii kon na ko delloo.
Ah yow Assane, li nga wax mooy lan? Yow waxoo dara di. Su fekkee ma loolu mooy lan? C'est-à-dire maanaam loo bëgg a wax yow?
Maanaam fekkee dafa amoon lu mu jël si ndaw si, ndax ma damay dégg ñaan la est-ce que kii li nga jël ci moom mën nga koo delloo?
Ah d'accord.
Bu fekkee daa jël si ndaw si.
Nekkul ne dañ naan la alal jim defoon ci yow lépp ngay fay. Déedéet. Mais can ga nga defoon ci moom lañ lay delloo.
Ah, nga may ko baat.
Ah, nga may ko baat mu dem.
Waaw, moom amul lu mu lay delloo moom.
Ndaw si. Maanaam lu mu lay delloo?
Maam ndaw si.
Ndaw si moo lay delloo loolu.
Waaw, ku góor ki moom amul dara lu mu la war a jox moom.
Ah déedéet, amul lu mu lay jox lu dul moom moo la tooñ. Mais ndaw si moom moo bëgg a génn ci sëy bi, moo ne man sëy bi.
Léegi bu fekkoon ku góor kee ki bëgg a génn nag?
Su dee ku góor kee abandonné nag, kooku mënta laaj alal.
Dara waaw.
Bu dee cas bi ni mu demee, góor gi moo abandonné.
Waaw.
Moo bañ a joxe dund. Moo bañ a joxe ay ba pare na du fase. Sañ-sañ yi mu am mënatu ko am ndax moom moo yàq sëy bi. Moom moo def lu tax ndaw si mën a génn ci sëy bi.
Moo yàq sëy.
Léegi nag su fekkee lànk ne ne ko duma la may baat, ndaw si ne dem seeti ay waajuram mbaa kilifaay kee ñu wax ak moom mu may ko baat ci njekk.
Waaw.
Bu leen lànkalee nañ woo imam ba ñu wax ak moom. Su lànkee na ko yóbbu tribunal. Foofu moom ku bañal Yàlla, ku bañal Yàlla, boo ko yóbbulee tribunal mu nangul ko ko par force.
Alhamdulillah.
Loolu nag lu kenn xamul la.
Imam.